Wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man daa bi daawatihi wa saara ala hadiyihi bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin.
Ñi taxoon leen nag ngeen génn ñu jox leen seen dàll yi.
Muniira quluuba xizbika wa asti nuura. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla sunu Borom, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyoo di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di yëkkati sunu kàddu ci kaw ndigal. Xam ngeen ne Sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne mooy wattu buntu kër Cheikh Mouhamadul Fadil, dafa ànd ak njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadil dem Poroxaan, fekki fa kilifaam muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér. Mu joxe ndigal loo xam ne moom la Sëriñ Abdul Fattah muy jëwriñam taxaw temm ci di ca soññee, di ca ñaaxe ngir ñu defal ko sëriñ bi nam ko bëggee. Ay rakkam ñoom ñëpp nag fab liggéey bi dénkaat ko seen rakk muy Sëriñ Ahmadul Badawi, mu ànd koog nag njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadil gépp, ànd ak daairatu ahfaad Cheikh Mouhamadul Fadil li nga xam ne Sëriñ Cheikh Colle mooy seen kilifa, moo ki rakkam yépp, ak nag daairatu turandoo Cheikh Mouhamadul Fadil ak dongo yi nga xam ne ñooy dongo yu kër Sëriñ Fallilu, ñu àndandoo ngir jëfal sëriñ bi loolu mu santaane. Xam ngeen ne bis bii nu dëgmal di bisub lislaam bu ñëpp bokk, waaye nag nun waa kër Sëriñ Tuubaa ñu amaata nag xaas, sun xaasi bopp. Xaas ji mooy feeñ gi ci Cheikh Mouhamadul Fadil feeñ. Cheikh Mouhamadul Fadil moomu doonoon koo xam ne yërmande la feese woon dell, jubóog boroomam lool. Moo tax sëñ Abo moom Cheikh Mouhamadul Bachir yëkkati léegi ay bayit yoo xam ne mi ngi tàmbalee li xayrika la nashku ilaahil wara, ilaahal wara amra. Muy bayit yoo xam ne booba jamono dafa nëx, jamono dafa naqari, bekkoor am, njéeréer am. Sëriñ Fàllu yëkkati bayit yooyu di ca waxante ak boroomam, di ko ca ñaan mu teggi tartar ya ak tiis ya. Xam ngeen ne jamono jii nu toll itam, fu nekk ci biir àdduna ñi ngi jàmbat tawat joo xam ne dafa tasaaroo ci àdduna, te réew yi nga xam ne dañuy réew yu dox jëm ca kanam, jekku àdduna man seen bopp, fa la gën a bare. Ñuy ragal nag réew yi nga xam ne seenu dox dafa yeex, mënuñu seen bopp, bu fa tàbbi woon mën naa ëppi loxo. Ñu ngi wax sax na naan xawma tey am na ab tubaab bu dugg Sénégal boo xam ne da ko àndaale. Kon nag na kilifa yépp ñaan, na njaboot gi ñaan, na dongo yi ñaan, Sunu borom mi nga xam ne lu mu faj mu faju, yàlla na ko Yàlla saafara. Yàlla na ci Sénégal mucc, yàlla na ci réewi lislaam yépp mucc, waaye yàlla na ci àdduna sépp mucc ci barke bayit yooyu nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Fadil defoon, doon ko waxanteeg boroomam. Xam ngeen ne bis bi yeesal wëllëre, wëllëre woo xam ne du màggat mukk, waaye dañ koy feddali. Mu doxoon diggante Sëriñ Fàllilu ak i bokkam, doxoon diggante Sëriñ Fàllilu ak mag ñi nga xam ne moom la leen Sëriñ Touba booleeloon. Def nañ bis bu mel nii kër Sëriñ Mor Mbàkke Doj, Sëriñ Mor Doj. Def nañu ko kër Sëriñ Mbay Sàll, def nañu ko kër Alaaji Abdu Mbàkke Ri 10, def nañ ko fu bari. Mu jaadu lool nag ñu defee ko ci njabootuk Sëriñ Ousmane Bousso. Moo tax bi mu duggee seenum nopp, mu sedd seen xol lool. Ñu ngi nii teew, la ko dale ca soxna Daba Bousso mi nga xam ne mooy taawam ak i rakkam. Sëriñ Fallou ngi nii toog, waaye soxna Moomi Bousso Abbas mi ngi nii toog, ak nag Bousso ba gépp. Xam nañ ne teraanga bu tàbbee kër Sëriñ Ousmane Bousso, tàbbi na ci Bousso be gépp. Moo tax ñoom ñëpp ñu ngi ni teew. Sëriñ Fallou da doon nit koo xam ne dafa bëgg mbokk, daa ko jokk, daa ko rafetal ni ko Yàlla santaane. Mbokk mën naa defal mbokkam lu nekk, ma nga toll ci rek pas-pasam fa mu toll ak yéeneem nu mu toll. Xam ngeen ne dara gënta rëy nubuwatu, nubuwa ak risaala, dara gënu ko rëy. Te am na mbokk moo xam ne moo ko fàggul mbokkam. Yontu Yàlla Muusaa, ba ko sunu borom yónnee, dafa wax ak sunu borom ne ko: "Waj'al lii waziran min ahli Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri." Dana ko: lii nga ma defal, dama bëgg nga defal ko sama mbokk mu di Haarun. Dama bëgg mu jàppale ma ci mission bi nga xam ne moom nga ma yónni. Su ko defee dana gën a Su ko defee dana gën a jàppandi. Kay nusabbihaka kathiran wa nazkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Yàlla ne ko: "Qaala qad utiita su'laka ya Muusa." Ne ko: li ngay sàkku, li ngay ñaan, defal naa la ko. Kon yontu Yàlla Haarun, su ko Yàlla yónnee, mbokkam mu yontu Yàlla Muusa moo ko ko fàggul, moo ko ñaan sunu borom. Kon mbokk mën naa fàggul mbokkam cër bu nekk. Sëriñ Fàllu nag àndoon ak i bokkam, ñu mën caa ràññee nag tey ki nga xam ne bis bii bisam la, muy Sëriñ Ousmane Bousso. Sëriñ Ousmane Bousso, ñu bari xamuñu ne Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moo ko jox Sëñ Fallu.
Moom naka jekk Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom la féeteeloon. Waaye Sëriñ Fallu bi mu toogee jataay bi mu toog, am lu mu soxla loo xam ne ku mel ni sëñ Ousmane moo ko man. Ba mu ca diisoo ak Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Abdul Ahad moo yëkkati Sëriñ Ousmane jébbalaat ko Cheikh Mamadou Fadil, ne ko li nga soxla de dana ko man. Mu teg ko ci wetam, doon ku muy waxtaanal waxtaanu biir néeg, lu muy tàbbi xelum sëñ Ousmane doy na ko sëkk, lu muy génn xelum sëñ Ousmane doy na ko sëkk. Sëriñ Sidi Mbàkke wax na ko léegi, muy nit ku am bàmmeelu biir, ndax jonjoo gi mu jonjoog Cheikh Mamadou Fadil, taqoog moom, xam ci moom lu ñu bari xamut, waaye néew na looy dégg nettalikat yi nga xam ne bari na lu ñuy nettali, bari na lu ñuy dégg, néew na looy dégg ñu ne Sëriñ Ousmane Bousso nee na, sëñ Fallou nee na, te lu ñuy xam ci sëñ Fallou moom xam na ko. Waaye nag doon bàmmeel, am bàmmeelu biir, di sàmm la mu war a sàmm, moo tax kenn musu koo dégg mu wax, te xam na lu mu wax. Loolu nag ñii ne ci wetu kilifa yi war nañ koo jàng ci sëñ Ousmane Bousso. Mu doonoon nit koo xam ne ku teey la, xañ na gone yu ndaw yi xamuñu ko, waaye ñi ko xam xam nañ ne ku teey la, ku dal la, ku lewet la lool, ku set wicc, ku xay la lool, ku miin Sëriñ Fàllu la te yëbu ko. Bu waxtaan jotee mu waxtaan ak moom, wax ko lam ko war a wax, bu ca noppee noppi na ca. Moo tax kilifa gu mës a ñëw kër sëñ Fallou te kilifa ak lislaam dalay boole ak sëñ Ousmane Bousso, moo lay dalal, moo lay toppatoo. Ku mel ni Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh ak ñi mel ni moom ñëpp, kër sëriñ Ousmane fa lañ daan dal. Bu dee biir dëkk bi, képp ku soxla sëriñ Fallou tam ci moom ngay jaar. Ku mel ni sëriñ Abdou Lahad su mosaa ñëw ci moom lay jaar, ne ko dama soxla sëñ bi, mu bàyyi ko ca këram dem kër sëriñ bi toppatoo ba xam ne mën naa gise, mu ñëw ne ko nee na nga agsi. Kon foofu la féete woon sëriñ Fallou. Sëriñ Fallou nag doyloo ko ci biir ak ci bitti, ak doyloo munta weesu lu muy mos, lu mu néew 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 bala koo seet sëriñ Ousmane dafa teew. Attaaya sax sëriñ Ousmane day teew. Bu dee li ndaw ko ndaa yi def bëccëg, sëñ Ousmane day teew. Bu dee tam li ñuy def guddi, sëñ Ousmane day teew. Kon lépp loo xam ne sëñ Fallou da cay xéewlu, sëriñ Ousmane day teew bokk ak sëñ Fallou. Waaye nag day mbokkum sëñ Fallou, moom li baayam bokk ak sëriñ Touba rek loolu bokk sëñ Fallou. Nga xam nga ne sëriñ Cheikhou Bousso mii baayam mooy taawu sëriñ Bousso bi, te sëriñ Cheikhou ku ne xam na ne sëriñ Bousso bi ak soxna Jaara ñoo bokk lépp, waaye waajuru mu jigéen soxna Faati Balla tam day doomi Maam Balla Aïssa. Sëñ Ousmane mii tam loolu bokk sëriñ Fallou, ndax baayam ak soxna Awa Bousso ñoo bokk sëriñ Bousso bi, waaye waajuram wu jigéen soxna Roqaya Mbàkke ak sëriñ bi ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali. Waaw, kon ñi ngi dalal sëriñ Hamzatu Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad. Ku ne xam na diggante sëriñ Hamzatu ak sëriñ Fallou Bousso moom sëñ Ousmane. Waaye wax naa léegi laata ngay ñëw Ne ñu bari xamuñu ne Sëriñ Abdul Ahad moo fab sëñ Ousmane boole ko ak sëñ Fallou. Kon nag sa wëllëre ak sëriñ Fallou wërta jaaxal ki xam. Kon wax naa ne waajuram sëriñ Cheikhu na mu demee woon ak sëriñ bu mag bi rek noonu la demee ak sëriñ Fallou, ndax soxna Roqaya Mbàkke mi waajuram Mamour Anta Sali moo ko meññ. Sëñ Cheikhu tam mi waajuram ak soxna Awa Bousso ñoo bokk sëñ Bousso bi, kon day bokkum sëriñ Fallou. Sëriñ Fallou nag doyloo ko, yëkkati nag doomi boppam jox ko soxna Sooda, xam ngeen ko. Doyloo ko daan fab tam ci taalibe yi di ko jox muy mottali seenu yar, tërbiyee leen. Sëñ Amdi Fall ku ne xam na ko, moom léppam sëñ Ousmane Bousso la. Ak nag dongo yi nga xam ne sëriñ bi moo leen jébbaloon sëriñ Ousmane, ku mel ni Alaaji Fall, defe naa mi ngi ci mbooloo mi, ku mel ni Bàcci Ñang, yaakaar naa mi ngi ci mbooloo mi, ku mel ni Saaliwu Kamara, ku mel ni Mbay Jaw ak ñeneen ak ñeneen. Kon sëriñ Fallou da ko doyloo woon ba jox ko njabootam, waaye da ko doyloo woon ba dongoy sëriñ Tuubaa yi nga xam ne defaru bëgg a defaru moo leen fa indi woon, daana ci fab di jox sëñ Ousmane ngir mu àggale seen tarbiya. Ñi ngi may wax ne ma bi mu demee ba ci mujjam, bis bi muy génn àdduna, dafa yónni bàyyi sëñ Njaay Gede ne ko demal ca sëriñ Abdul Qadir, ne ko moom lañ ma dénkoon de, jaanam nag wàcc na, taxaw na ma ci biir ak ci biti, waaye nee ko maa ngi koy dénk sama bopp, su ma fi bàyyi ko na ma taxaw. Bàyyi sëriñ Njaay ba mu demee wax ko sëriñ Abdul Qadir, mu ne ko incha allah nee ko maa koy taxaw, maa koy taxaw. Bàyyi sëñ Njaay dem ñibbi këram, ne bu xëysee wax ko sëñ Ousmane Bousso. Ca guddi ga la sëñ Ousmane Bousso wuyu ji suñu borom. Sëñ Abdul Qadir defal ko lam sàkk woon ci moom, mooy moo ko taxaw. Kon nag ñi nga xam ne dañuy ne ci wetu kilifa yi, nañu roy ci mag ñi. Boo nekkee ci wetu kilifa da ngay doon ku yiw. Sunu jamono ji bari na ñu ne ci wetu kilifa yi ñoo xam ne lépp lu waay bëgg ca kilifa ga rek ci ñoom ngay jaar. Bu dee nit ci àdduna ca ñoom ngay jaar. Bu dee caaxaankat ci ñoom ngay jaar. Bu dee boroom alal joo xam ne defe na ne alal man na lépp, ci ñoom ngay jaar. Ba nga xam ne day mujj buntu yi day baree baree bare ba dootoo xam fooy teg sa tànk. Kon képp ku ne ci wetu kilifa, lay sa warugar mooy da nga koy ñag, da nga koy aar, di ko jàppale. Naa ko nii dey buñ ko defoon defe naa ne dana gën a baax. Julli sax bu imaam juumee danga naa ko subhanallah. Kon soo nekkee sa kilifa da nga koy jàppale, di seet la gën a baax, la gën a rafet, nga di ko ko wan. Waaye bu fekkee alali àdduna mën naa tax, mën na laa jënd ba jaar ci yow ba àgg ci sa kilifa, booba royoo sëñ Ousmane Bousso, royoo Baye sëñ Njaay Gédé, royoo sëñ Amsatu Mbàkke, royoo sëñ Abdu. Bu toogee ci ëttub sëriñ Ousmane Bousso di fa yëkkati kàddu, war naa am muy sëriñ Afeye Ñang moom sëriñ Mouhamadou Ñang moom sëñ Afe Ñang. Sëñ Afe Ñang ci ëttub sëñ Ousmane Bousso, Su fi yëkkatee kàddu war naa am. Sëñ Afe Ñang ci rajab weeru sëñ Fàllu, bu fa yëkkatee kàddu war naa am. Ana sëñ Afe lu muy waxtaane? Cheikh Mouhamadul Fadil wa dawruhu al faal fi tawtidi salaam al watani, fi tawtidi salaam al watani, mooy sëriñ Fallu ak taxawaayam bu rafet ba, taxawaayam bu rëy ba, taxawaayam bu mat sëkk ba ci jëmbat ak suuxat jàmm ci Sénégal. Lan la sëñ Fallou jëf, lan la sëñ Fallou wax, ba taxawaay la taxaw ngir jëmbat ak suuxat jàmm ci biir Sénégal? Loolu mooy li nga xam ne sëñ Afe Ñang moom la war a waxtaane ak nun. Kon nan ko teewlu, ndax kii wax moom soo ko bëggee dimbale da ngay xerewlu rek, rawatina ay kilifa ñoo toog ci sunu kanam. Kon sëriñ Afe Ñang, bismillah.